Ñu ngi ziar di leen tatagal, di ziar Sénégal yëpp.
Jërëjëf.
Ñu ngi woote bitim réew. Tur bi nag dañ koy leb.
Waaw, lebal nañ la ko, boo ñëwaatee fay ko.
Waaw, parce que man awma habitude di woote, mais kaaw Ndella Madior Diouf laay wax.
Ay ci, ñu ngi lay déglu.
Waaw, dama ne scandale la boo xamante ni scandale bu kenn mënu xam dayo bi fu mu mën a yegg la, parce que lu doy waar la ci société bi. Ndax Ndella Madior Diouf, en fait, li muy lii nii, il ça il a elle l'a bien pensé, da ko xalaat, teg stratégie di doxal, di communiquer en plus de façon insoupçonnée. Muy def lu muy def, moom il est à l'aise. Cela veut dire que mooy nit ku amul empathie la en fait, parce que man mun ma comprendre Ndella Madior Diouf, elle est à l'aise di wax, di fecc, di def ay vidéo TikTok, or que drame yooyu noonu moom mi ngi am ci biir këram. C'est-à-dire que ay nit yoo xamante ne jaaxle dans leur pauvreté, moom ci la profito, elle s'enrichit ci ca pauvreté nit ci kaw, maanaam drame bi nit di dund wala jaaxle bu nit di dund wala musiba bu nit di dund, Ndella Madior Diouf moom ci lay amee alal en fait. Est-ce que sax enquête bi ñu ko approfondir, est-ce que amul ñu doon wër di sàcc ay doom? Je ma loolu question la.
D'accord.
Ndax xale yi réer Sénégal, boo xoolee benn période xaw na bëri. Yooyu foog ñu leeral ko, parce que lii nii bu kenn Ndella Madior dafa dof, elle est très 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 intelligente. Parce que lii nii nit ku intelligente rek moo ko mën a teg. Parce que ay dossier médical yow nga mun ko téye, ay di yóbbu ay nit ay village di leen accoucher la foofu noonu, maanaam production mi ngi mel ni ko yor sa société rek, soxna soxla production, jigéen ñi di produire, ngay jël di jaayaat quoi.
D'accord.
Sur des trafic d'êtres humains bu doy waar la, foog ñu approfondir ko. Xoolal tey jii ni sunu ministre, c'est dramatique te grave, te loo xamante ne Sénégal, non, Sénégal du réew. Ministre de la justice ñu lay tudd, ñu tuddee la doom ci lu mel nii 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 nii, ministre de la justice. Tey ñooñu noonu mérité nañ toog ci benn gouvernement wala benn ñooñu waratuñu siggi en fait ci kanamu Sénégalais yi. C'est grave, dafa doy waar, doy waar boo xamante doo xam noo ko expliquer, mais malheureusement histoire bi du sori, du sori, parce que ñi fi nekk liggéeyuñu, doxuñu ci dëgg. Loolu mooy sunu problème Sénégal, ñi fi nekk liggéeyuñu, doxuñu ci dëgg, tayal nañu, mën nañu fen, barke Cheikhul Khadim.
Dëgg la.
Nos gouvernants là, espérons que gouvernement bi di ñëw prochainement, dans 2 mois, 3 mois, Yàlla ñu ko Yàlla defal, ñooñu noonu buñ ñëwee liggéey bii nii ñu mën ko doxal. Beneen pàcc bi ma bëgg wax mooy candidature Ousmane Sonko. Di ñaan rek waa Conseil constitutionnel. Nañ ñu dimbali ba buñ ko indil benn problème, nañ ko bàyyi candidature am jàll, ñu dem ci élection yi paisiblement, parce que loolu noonu demande sociale la. Parce que Ousmane Sonko bu dul dara en fait dafay susciter espoir ci nit ñi. Da ngay gis waa Pastef yi tey jii nii dañuy booloo ba mel ni famille en fait. Loolu dañ ko soxla actuellement Sénégal. Pour maanaam société bi gën a booloowaat. Ku mel ne figure bu mel ne Ousmane Sonko tey jii, bu Yàlla dogaloo sax mu bokk ci élection yi, loolu noonu yaakaar boobu noonu rek mën na soqaliwaat réew mi, yu bëri denc. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, jërëjëf.
Merci beaucoup. Ñun tam ñu sant la bu baax, gërëm la. Mu woote woon di wax xalaatam ci li nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee, bokk na ci mbiru Ndella Madior Diouf, ñeenti chef d'accusation yu ñu teg ca ndoddam. Également itam suba ca Conseil constitutionnel ñu nar a rek def tirage au sort ci candidat yooyu nga xam ne démb la ñu doon jeexal lu jëm ci dépôt de candidature yile. Mën ngeen a woote ci 76 530 82 96. Bu ko defee rek ngeen wax seen xalaat ci mbir moomu le. Ñu ngi fàttali rek lu jëm ci enquête Ndella Madior Diouf boobee nga xam ne daal dinañu koy déglu naka itam ña doon liggéey ca kër ga, bokk na ca gardien yi, bokk ci nunu yi, bokk itam ci ñi nga xam ne dañoo waxoon ne ay assistant rek la ñu wax ci lu jëm ci wàllum accouchement yu doon am ci kër googule te Ndella doon ko assisté. Ñenn ñi jàpp na sax daf doon jaay gone yooyee. Am nañu ci avancé ay chiffres lu toll ci 8 millions de francs CFA. Ñeneen ñi nag wax ne moom moo doon xoole ji jigéen ñi nga xam ne dañoo nekk en détresse wala seen loxo jotul seen ginnaaw. Ñenn ñi itam wax ne dañu fa dénkaane woon seen doom, waaye weer bu nekk rek dañu joxe lu toll ci 60 000 francs ngir mu mën ko xool. Am itam ñeneen ñu wax ne ba ñu fa demee ba ñu xoolee seen doom sax xàmmee bu ñu ko. Rapport médical itam bi jógee ca hôpital yi, muy ay médecins yu xam ne dañuy faj gone yi wala nekk ca néonatal, la ñu wax ci ña ñëwoon te seen ay biir daw ñu génn àdduna. Loole.
Itam enquête bi daal dina koy feeñal, Albourakh.
Voilà, mi ngi noonu, mën ngeen continuer di réagir ci 76 613 82 96. Bu ko defee itam, ngeen daal di joxe seen xalaat ci mbiru Ndella Madior, waaye itam ca Conseil constitutionnel. Mën nañ ko njëkk wax ndax itam sénégalais yëpp itam ñu ngi ciy bàyyi xel. Ñu bari xamuñ woon sax Conseil constitutionnel fu mu féete. Waaye dem nañ ba xam ko ndax lan ñi ngi xaar ëllëg kan moo leen war a jiite, ci yan anam la war a ñëwee itam, waaye ca boobu tànn itam naka la nar a demee. Ndax nag ñi ngi wax naan tirage lay doon, kii moo war a njëkk jàll. Ñu vérifier xool ndax la mu indi baax na ou pas, ñu xool keneen wala.
Waaw, boo amee ku nekk ci ligne bi rek, bu ñëwee ñu daal di si ànd ak moom.
Mi ngi noonu, ñu ànd ak yéen, ñu daal di waxtaanee mbir yi ginnaaw Ndella Madior Diouf mi nga xam ne dafa am retour de parquet. Moom nag la ñu koy toppee pour l'instant nii diis na lool, moom ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ca kër ga. Nag li jaaxal sénégalais yi, bu ngeen wootee itam ngeen wax ñu, c'est-à-dire xale yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci kër Ndella Madior, responsabilité parents yi itam.
Waaw.
Je pense que itam jot na ñu am ci tuuti benn seetlu. Ndax nag je pense que Asiba dana ko wax démb. Des fois lenn dina am, maanaam daf lay encourager nga def. Am naa doom, am naa fu ma ko war a yóbbu après. Comprendre nga? Fa nga koy yóbbu fenn muy ca Ndella. Xam nga yaa ngi koy wax sànq naan cible bi ñan la woon, mooy les femmes enceintes. Maanaam ñi nga xam ne dañoo wannu lor, ñoom ñoo nekkoon cible bi. Ndax nag ku wannut lor dara dalu la, je pense que soxlawu la.
Soxlawu la.
Ñi mu soxla mooy ñi nga xam ne dañoo wan lor, ndax lan ka mu kan ne ci biiram moom la soxla. Pare nag
Li koy wane mooy boo wasinee, am na ñu wasin ba pare dem seen yoon. Yaa ngi dégg Kii ne wasin na boobaak léegi gisatul doomam.
Xamuñu sax.
Am ku ne ba mu wasinee ba tey demaatul hôpital, boobu la ko gëj a gisee. Gis nga ki ñëwoon itam ne moom weer bu nekk dana joxe 60 000 francs. Mais ñi nga xam ne dañoo dee, xam nga li ngay wax ne responsabilité des parents itam am na ci as pàcc bu mag a mag. Ndaxte jël sa doom joxe ko noonu dem, ñi faatu tey ñi ngi woote képp koo xam ne joxewoon nga fa doom pour nga signalé wu. Boo demee ñu ne la ka nga joxe woon dee na. Lan nga koy wax?
Ak ci yan c'est-à-dire ak ci yan
Parce que xale tam ak lu mu nekk bébé nekk bébé dafa am ay àq, am ay yelleef yoo xam ne da nga warloo ak moom.
ci yan condition nga ko ci yan condition nga ko joxe woon. Ci yan condition, c'est-à-dire bu enquête bi xóotee dëgg-dëgg nga ne ba ngay won lor nga fa ñëwoon, wala ba nga amee doom ba pare nga koy yóbbu. Yooyu itam ñoom dañuy ragal, par exemple dañuy ragal bu ñu demee ñu tee leen.
Maa xam nga kii woote léegi dafa wax lu am solo. Lii feeñ ni tey yépp mooy diggante démb ak tey. Enquête bi moo ko feeñal. Donc ñiy wax ne faatu nañu ci condition yu atroce, am ku ne mooy assistant boobu wax ne benn liir bi bu mu faatoo dañ ko nëbboon ci paan, di xaar fu ñu ko suul. Mais loolu yëpp, est-ce que tey mën a nekk sa conscience liy waaj ji fàttali léegi ngay def ay vidéo di retaan, di def ay vidéo di fecc? Déjà jour ba ñu fa dem di ko jël interview, ñu ngi toog pendant 3 heures de temps di ko xaar mu pare.
Ñu def live.
Gis nga live am bi. Def na live ba tiddi périgom fecc fecc yu ko neex. Kon ça veut dire que moom amul lenn loo xam ne dina peser si conscience am. Kon boog ñoo ñàkk seen bakkan muy liir yi dee nañu, am na ñeneen ñu koy remplacer keneen, mbir yi safu ko de.
D'accord, te ñu ci laal itam dafa bari. Yaa ngi wax naan El Hadj Sène mi.
Ñu jël ki ci ligne bi, Albourakh, dellu si waat. Allo, salaamaaleykum.
Salaam Ngoné, na nga def?
Maa ngi fi, alhamdulilah.
Xanaa àndandoo bi mu ngi ci jàmm?
Ah.
Àndandoo bi ndax mu ngi ci jàmm? Xaw ma turam.
Waaw, Albourakh mu ngi ci jàmm bu baax, mu ngi ci jàmm, mu ngi lay dégg.
Albourakh mu sell mi.
Waaw.
Alhamdulilah.
Mu ngi lay dégg.
Waaw Ngoné, mbirum Ndella Madior, ku taxaw ne Ndella li muy def Yàlla moo tax, bon, da nga wax lu leen neex rek. Parce que xam ngeen ne Ndella fan la commencé ba Sénégalais yi xam ko. Waaw, foofu ngay xool. Ndella mus na am rajo. Ñi doon liggéey ci rajo bi am na lu ñu waxoon. Ndella jël na ay sëriñ. Comme Espagne, comme Europe fii.
Waaw.
Ñii bëgg lu yomb di jël sëriñ ngay wootee direct. Mu dem imposer Sénégalais yi lu mel noonu.
Waaw.
Waaw.
Am lu am bu yomb la boobu. Mu jógee ci loolu, Ndella dem def candidat.
Déposé.
Tambacounda la jeexale ak Macky Sall.
Waaw.
Uti ci njëriñ Sénégal yi. Moom benn enveloppe la ci uti woon, am na ko, jeex na. Ndella mujj na topp kee rajax fépp. Waaw, fu mu mujj ak rajax fépp. Ndella jógee ci loolu, mu ubbi benn groupe bu nekk fii ci Europe.
Waaw.
Xamante ne groupe boobu da ngay uti autorisation ci gouvernement bi, ñu jox la ko. Léegi képp kuy bokk ci groupe boobu, mooy ñi mënul dem baali ji, bëgg am gel, mun ngaa bindu. Kee tam mënul dem baali, jigéen la, moom bëgg na am jëkk ku mu àndal, moom itam mu bindu ci. Bindu bi tamit da ngay fay, même fii da ngay fay.
Da ngay fay. Da nga bokkoon ci groupe bi?
Soo buggee bokk ci yooyu da ngay fay, da ngay fay.
Bokkoon nga ci groupe bi?
Soo buggee bokk ci yooyu, waaw, mooy groupe yoo xamante ne ay jigéen ak ay góor ñooy xamante.
Da ngaa duggoon ci biir?
Da ngay, non, man dugguma ci biir, mais xam naa ne am na, parce que man dégg naa Ndella ci boppam mu wax ko.
D'accord.
Waaw, moom su ko waxul gémminam, man ma déglu ko. Man damay déglu Ndella. Man duma la wax noonu. Léegi Ndella su jógee ci loolu, mu taxaw ne dafa bëgg a dajale ay xale pour léegi yor leen ay liir. Mu ne ngir Yàlla moo tax. Xam nga ne kooku deful loolu ngir Yàlla.
D'accord.
Yàlla taxul, parce que li nga ci xam ne fii ci Europe, koo xamante ne mun ngaa def loolu, mun nga koo def. Mais ci anam yi nga koy defee, man su ma juree sama doom ma bañ ko, yow kooku boobu doom yow munoo koo jël, parce que doom la boo xamante ne dafa war a jaar justice ba juge yi may ko kayit. Man ñu wóor ma, suñu xamee ne fu ma dem ci àdduna, je suis obligé fu ma liggéey ñu dagg ma pour xale bi. Ma wala man ma rey sama bopp. Ñoom ñu jël en charge sa xale bi, mais loolu ci gouvernemental la.
D'accord.
Jigéen boo juree sa doom nga bañ ko, kooku beneen affaire la. Ak man ma jur sama doom dem dénk la ko, ñu waxtaan ma lay fay, kooku beneen affaire la, bokkul ak li Ndella di créer. Parce que Ndella li muy créer loolu yoon gouvernement rek moo ko mun. Man ma jur sama doom itam munuma koo yor, ñoom ñu xool ba xool ne kii munul yor xale bi, moo ak yaay ji yëpp la ñuy jël en charge. Ñun àll bi lañ dëkk Kédougou, soo juree sa doom munoo koo yor. Hôpital bi nga juree sa doom am na ay ñoo xamante ne ñoom loolu la ñuy liggéey ci hôpital bi.
D'accord.
Sénégal moom nga nekk, soo ko jaarlee ci yoon, waxuma la nga fende dem biir def lu la neex nga ne sama waa kër buñ ko yëg. Da ngay jur sa doom ci hôpital boobu, am na agence sociale yi nekk foofu, dañuy testé bi xam ne yow li ngay wax feno, dañ lay jàppale ba au bout. Yow sa doom boobu dañ lay jàppale, yow xale bi.
D'accord.
Su feebaree ñoom ñoo koy jël sar, soo manqué dépense am na luñ lay jàppale. Ci Sénégal boobu man duma jegewuma Macky Sall sax, duma dara Macky Sall, mais dama lay wax lu am. Waaw, loolu beneen affaire la, mais bandi buy bandi bandi lu dem jur doomam naa ne dem fekke morom bandim mu ne nañ ngeel Ndella dafa yeb xale yi comme mbalit bu ñu sànni rek. Man loolu ma neex la ay def liir yi. Moom loolu la jàppee xale yi, parce que ci anam yooyu lañu organiser seen banditisme. Ay étudiants day leen dugg sama groupe, su ngeen juree rek man je serai responsable. Yow mun ngaa gis doomu adama bu mun a joxee kayit mu ne ay doomu yu ñu suul. Est-ce que suul nañu ñooñu? Est-ce que jaayuñu ñooñu? Est-ce que lekkuñu leen? Loolu yëpp dañ ko war a seet.
D'accord.
Ñuy tuddee ay Macky Sall, lu mel ni Macky Sall ñu tuddee ko moom mu nekk centre boobu. Macky Sall faalewul loolu, Adji Sarr la faale. C'est pas possible. Moom faalewul loolu de, Adji Sarr la faale. Centre masse yi ñuy bëri Sénégal yëpp, moom centre masse bu Adji Sarr boobu la soxla Macky Sall.
D'accord.
Waaw, kooku moom waxuñu waxu mbiram, waxu gouvernement moom weesu nañ ko, parce que kayit boobu ku koy joxee tamit du benn nit. Bépp gouvernement ku ministre boo xam rek da ciy bokk.
Parce que ñi nekk fii, yow soo joxee nit sa doom fii, mu ne par semaine ngay jaar foofu nuy ko, est-ce que yow li ngay fayee ko ak li ngay fay ko dafa bari de.
D'accord.
Bokkul ak nga yóbbu nit ki, après soo wàccee nga dem jëli ko, loolu rek li ngay fay, loolu rek li ngay fay. Mais day am nit ñoo xamante ne ñoom itam dañuy fayee ko comme ñoom ñooy toppatoo xale yooyu. Munoo jël ay nit naan danga koy fay 12,000. Liir nga xamante ne doo nelaw. Mu war a nekk, mais médecin yëpp nekk war a nekk ci biir. Mais loolu dañ. Ndella bandi la, Ndella de xoolaat, Ndella bandi la, du defu ko ngir Yàlla. Ah, ñi ko ciy jàppale ay bandi lañu. Parce que bëgguñu xam dara ci Ndella, bëgguñu ko. Ñoom nguur bi dañ leen obligé dugal leen ci Ndella, mais bëgguñu loolu parce que business bi, est-ce que ñoom duñu soxla ci liir yooyu ñoom sax? C'est des questions. Parce que léegi man su ma bëggee même tànk liir, su ma jaaree foofu, peut-être si j'ai de l'argent, je peux l'avoir. Merci beaucoup.
Merci, ñu ngi lay sant bu baax di merci, ñu sant bu baax, gërëm ko.